Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Ginnaaw bi nga xamante ni Modou nag yaayam mu ngi koy woo daal di koy fàttali li nga xamante ni war na ko joxe ci li nga xamante ni moo soxal ci wàllum koor gi, nga xamante ni am na ay xéewal yoo xamante ni war nañ ko dépenser, mu war koo dolliwaat xaalis. Ci noonu nag Modou nag am jaaxle bu rëy rëy rëy, ndax corom baa ngi toog di ko xaar te da ko diisoon ay soxlaam, waaye nag dafa mel ni yaay ji da ko bëgg a yàq, ndax wax na ko loo xamante ni moo ëpp njëriñ fuuf coroom boobu mu jàkkaar lool. Léegi ci noonu nag Modou nag daal di am jaaxle bu rëy rëy rëy, ndax coroom baa ngi toog ba ko yaayam di woo ci kanamam lu wuyu téléphone. Léegi nag Modou nag ni xujj nag di xoole, waaye nag Modou ak caay-caayam ak bëgg jigéenam, mu daal di mujjee jël xaalis bi nga xamante ni moom la yoroon daal di koy jox coroom boobu. Ci noonu nag Modou wéyal liggéeyam nag, continuer di comme ni mu daan def rek, ndax Modou moom daa doy waar lool. Jigéen moom mën nañ ni moo ko gënal sax jëmmam jooju ma yore, ndax ku mën a bàyyi sa waajur laaj la xaalis ci lu soxal weeru koor yi, nga daal di koy bàyyi daal di koy jox benn soxna ci ay bëgg-bëggam yu ñàkk solo. Kon nag Modou ay mbiram jar na xoolaat. Ci noonu nag Modou am benn soxna su ñëw indi fa ay ñaw, waaye nag ñaw yi dafa mel ni lu xaw a yàkkamti la, bokkul ak ñaw yi nga xamante ni ay ñawu julli gi lañ. Ci noonu nag Modou soxna si ni ko ñaw bi dama ko soxla fii ak 5 fan. Modou ni ko amul benn problème, loolu war naa mën a pare. Soxna si waxaale ak moom, Modou daal di koy wax prix bu seer, waaye nag soxna si nag boolewu ci benn werante, waaye loolu mu ko fayeeku mu seer loolu dafa yëkkatiwaat beneen xaalis tegaat ko ci, ni ko nag damay bañ mu tàdd rekk. Modou ni ko noo doo ci mbas am loola metti, ñaw bi daal gi naa ko def comme nu mu waree. Ci noonu nag soxna si tàggatoog moom daal di dem, Modou continuer ay liggéeyam comme ni mu ko doon defee. Ci noonu nag boobu fekk na ni waxtu yi ñu tollu julli gi mu ngi gën di jege si, client yi nag commencé nañoo daw di indi seeni ñaw, buuxante sax mel na ni commencé na am, ndax client yi moom ñu ngi ñëw ak ñaw yi te farlu ci lool nag. Ci jamono jooju nag Modou nag mu ngi fekkoon Modou ak jaaxle gi nga xamante ni àndoon na ak moom, muy xelam lim tourné waatoon yëpp daal di dellu ci corom bi nga xamante ni mooy Awa, nga xamante ni Modou moom Awa rek la bëgg, ak lu ko Awa mën a teg lu mu metti metti, Modou Awa rek la bëgg. Ci noonu nag Modou toog di wéyal ay liggéeyam, waaye nag Awa mu ngi insister di ko woo. Modou nag li muy namm namm Awa yëpp mu ngi sagu, bëggut a jël téléphone bi, ndax moom dafa jàpp ni moment bi jekku na Awa, moo tax di ba day xaw a wane boppam tuuti. Ci loolu nag Modou continuer nag ay activité am jàpp ngoon, mu jékki-jékki rek Awa ni jimeet ci kanamam. Ci loolu nag Awa ñëw na baab Modou wax ak moom lu ne, waaye nag Modou tey xar kanam bu bees tàq la daal di jënd daal di koy teg. Awa nag Modou tey mayu ko dara, melul ni sax Awa mu ngi dund. Modou tey da ko aju dëgg. Ay Modou mbaa lii di nga ko continuer. Ci noonu nag Modou continuer liggéeyam, Awa ñëw ci atelier bi, waaye nag mel na ni Modou jàkkaarloowul sax ak nit.
Lijjantiwu ko benn yoon. Ci noonu nag Awa ci la fa toog ba ndogu paase, ba nga xamante ni emprunté yëpp wàcc nañ, mu des moom ak Moodu dong ci biir palaas bi. Awa nag xam ne nag moment bii nag occasion bii mu am war na koo mën a exploiter ci kaw Moodu. Ci noonu nag Awa daal di fexe nag ba jege Moodu, toog di ko baab ba toog ak moom di waxtaan ak moom, ni ko: Moodu, xam nga ni man yow rek laa am, waaye nag li ma la sas te mënoo ko lool rek moo taxoon muy dugg ci yenn yi, waaye nag loolu du woon sama sago, xam nga rek boobu dama meroon. Moodu daal di noppi rek, faalewu ko. Awa di wax lu mu wax, lu mu xalaat ni rek lii bu ko waxee Moodu rek xelam dellu si, wax na ko, waaye nag di pa Moodu da ko aju dëgg. Ci noonu nag ci la Awa di wax rek ba daal di lal si Moodu rek, Moodu daal di xàkkataay. Ciy Moodu, Awa laalati na faiblesse am bi de. Bu ngeen bëggee xam Moodu ni muy mujjee ak xàkkataayam ak mbégteem googu, topp leen épisode bi ci topp, incha Allah. Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.